Seen Sabu Santona, seen restaurant festival ak seen beauté paradise ñoo leen di may seen émission Suñu week-end. Ayca, salaamaaleykum mbokki xarit yi, salaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne ngeen ñu bàyyi xel saa su nekk télé bii di Kifne TV, daal di ñuy nekkal fu ñu nekkul, daal di nekk ci suñu xol yi. Nee naa saa su nekk bu ñu ko dooree ak yéen, daal di ko ànd tamit ak yéen, dañuy cawaxte. Gis ngeen tey matinal bi ni ñu ko débuté, 10 heures jot na tegal 10 minutes ca gannaaw. Gars yi nañu jéglu ci yokku door bi, xam ngeen nag ku gis ni ñu def, gis tarkaala tey fi ñu génn ak émission bi passé nañu génnoon, nga xam ne am na lu ñuy préparé ci kaw noonu. Damay daal di def ne daal di yaatal émission bi ak ñi nga xam ne saa su nekk ma bokk ak ñoom. Bi nga ziar naa la.
Waaw, ziar naa la bu baax DJ. Waaw, di wax bonjour très chers auditeurs, amis fidèles téléspectateurs de la Kifne TV. Yéen a ngi wàcc ci seen émission Suñu week-end, di émission bi xew temps yi, émission bi xew si jamono. Maa ngi ñëw ak yéen nag si seen rubrique Actu People. Xaar leen ko, dina tàng jër tey.
Mu ngi noonu, day tàng, day bët bëti, ku nekk di ko séddoo ak moromam. Ma daal di doxoon toog ki nga xam ne tarkaala kenn dootu ko laajte, sañse da ko mën, xale bu pare bi. Caay laay la la.
Bon, bonjour, bonsoir à tout le monde. Maa ngi nuyu suñuy mbokk téléspectateurs, di nuyu encore une fois ñu toog ci plateau bi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo toog di seetaan, kii seetaan sa week-end, suñu week-end, mais suñu week-end ah. Di la wax maa ngi lay baalu àq, baal ma àq, wax yombul te suñu fi toogee rek bëgg nañ ngeen di bëgg. Comme vous le savez, ci kanam tuuti dinañ ñëw ak yéen si seen rubrique actualité musicale, incha Allah.
Mu ngi noonu, dañuy dugg fépp, duñu bàyyi fenn. Tarkala ku la koy présenté di doomu Mboose bi DJ la. Ci kaw noonu ñu daal di koy yaatal ba mu neex, ndax ñëpp ñu la ñuy xaar. Comme que nag nit ki nga toog di ko xaar saa su nekk, da ngay bëgg mu jox la li gën a baax, li gën a nekk ci kaw. Ñu daal di leen koy offrir, ngeen koy ànd ak ñun. Ndaanaan bi, jeex naa la, suñu weekend namoon nañu la. Léegi nga profité ñu dugg ci suñu rubrique boobu nga xam ne tarkala.
Gars yi namoon nañ ma trop, mais di leen wax ni rek xam nga ak yitte yi, voyage et tout ça yu ma téewoon moo tax gisoo leen ma woon. Mais bu ko defee nag dañuy daal di juba directement, comme y a pas assez de temps, dañuy daal di juba directement si li nga xamante ne moo di xew na université Cheikh Anta Diop, muy grève étudiants yi. Étudiants yi nag di étudiant wu UCAD, dañoo nekkoon di jàppale seen mbokk étudiants yi nga xamante ne ñoo di waa université Alioune Diop bu Bambey. Léegi nag si loolu noonu gars yi dañ doon grève, nekk di def ay jàmmaarloo yu méttee méttee métti ñoom ak policiers yi. Am na si ay blessé sax, mais c'est pas grave. Mais d'après lu ñu jot a am si ay information mooy que ni affaire yi tàngoon na trop, te du nekkul woon UCAD aussi, université bu Bambey ñoom grève nañ, bi nga xamante ne moo nekk UGB, bi nga xamante ne moo nekk Saint-Louis ñoom tamit grève nañ, bu Ziguinchor grève nañ. Lu waral la ni rek waa étudiants yi dañoo jàppalante seen biir, parce que li xew dafa metti trop aussi, parce que seen camarade bi nga xamante ne dee na Bambey par intoxication, dañoo bëggoon ñu jàppale ko pour wane lumière bi, maanaam def autopsie wane carrément kii lii moo ko rey. Ak seen mbokk étudiants yi nekk foofu nga xamante ni police da leen a tëbal, maanaam ba léegi amatuñu accès di ñëw si biir université bi di jàng. Loolu gis nañ ko. Bu ko defee ñu daal di jàll si li nga xamante ne moo di xew na CEM Ouakam 2. CEM Ouakam 2, benn xale bi ñu tudd si turu Babacar Balde, moom dafa ñàkk bakkanam suite ba muy def éducation physique. Si cours éducation physique bi si la ñàkkee bakkanam. Mi ngi def cinquième nag, cinquième secondaire lay def fële ca CEM Ouakam 2. Papa ji porté na plainte parce que nee na gars yi toppatoowuñ doomam ba mu daanoo def malaise, dañ ko yóbbu juste si benn nekk bàyyi ko fa. Mu doon loo xamante ne aussi ñu ngi koy ñaawlu torop, ñu ngi koy ñaawlu torop, parce que aussi ay xale yu ndaw di ñàkk seen bakkan si rien qu'ay éducation physique, war nañ ko xoolaat bu baax fii ci Sénégal. Bu ñu fa jugee dañuy dem si benn suñ dernière rubrique di partie bu important, di li nga xamante ne moo di rencontre bi nga xamante ne gis nañ ko entre Modou Lo et Balla Gaye 2, di ñaari lutteurs yoo xam ne ay doomu Sénégal lañ nekk Sénégal. Fan si ñoo jaxase nag àdduna moom, fii loo fi gis day am rivalité, mais en dehors de rivalité bi, ñoom à travers un publicité bu ñu doon def, toog nañ añandoo ensemble, reetaanandoo, ñoom sax ñoo naanandoo ataay ensemble, di loo xamante ne mbokki gars yi rafetlu nañ ko trop trop trop. Bu ko defee di jëw ñu bàyyi la nga doxal.
Ay ca mu ngi noonu, nee naa la Sénégal jàmm la, tarkaala jàmm ji duñu ko séddoo. Comme que nag mënuñu ko séddoo, ku ne da cee am wàll, dañuy jox ku nekk la moom rek mu daal di koy jël, daal di ko bokk ak tamit ña ko jege. Jege kiiraay la, moo tax tarkaala ci kaw noonu nee naa la tey duñu taxaw fenn, damay daal di def nii rek ah ñu jàll ci beneen rubrique bi, après ñu gën a yaatal.
Waaw, tout d'abord di wax macha Allah, alhamdulilah. Xanaa nuyuwaat leen rek, dina wax que ni bienvenue si seen rubrique actualité musicale. Tout d'abord ñu commencé ko ak Raaya Music Awards bi nga xamante ni amaloon nañ ko. Nomination yi ñu fa doon def nag, ki nga xamante ni moom mooy Samba Diarra Mbaye, moom moo nekk révélation de l'année. Ah, meilleure chanson instructive bi nga xamante ni doon nañ ko joxe, kii di Baye Mass moo ko jël dénkaane. Bass Thioung moo nekk meilleur artiste de l'année. Ba tey dañuy des ak yéen ci Raaya Music Awards bi, parce que côté religieux bi gis nañ que ni clip vidéo bi ko jël mooy Ndiogu Afia Baye Karim bi. Ba léegi ñu des ak yéen ci musique, ba léegi ñu des ak yéen ci Raaya Music Awards bi côté féminin bi, parce que gis nañ Mbëggee bu seen Petit Gallé moom moo nekk révélation de l'année. Le chanson, le clip de Mito de Asta moo nekk meilleur clip de l'année. Ba léegi ñuy féliciter ki nga xamante ni moom mooy Dieyna Gueye, parce que moom tamit quatre trophées la yóbbu këram. Ci Raaya Music Awards bi yóbbu na fa deux, ci Only One Man bi tamit yóbbu na fa deux. Ci Raaya Music Awards bi moo jël meilleur artiste de l'année, meilleur clip de l'année. Only One Man bi tamit moom moo jël li nga xamante ne ni moom mooy meilleur artiste de l'année, meilleur clip de l'année. Ba tey maa ngi baax mu bëggee. En plus moom moo fa jëlaat li nga xamante ni moom mooy révélation de l'année. Ba léegi duñu des ak foofu, duñu des ak yéen foofu, parce que dañuy dugg ci clip bi nga xamante ni jot na am. Ku ci mel ni Aïssa Koné bu seen Petit Gallé, moom it démb ci vendredi bi ci 19h bi génnee na benn clip bu tudd Secret Love. Suñ fa jógee ñu dugg ci ki nga xamante ni moom mooy Dieyna Balde. Dieyna Balde moom it def na benn clip vidéo tuddee ko Dëgg la. Mais côté dëgg la bi nag da kaa jëlee comme côté xarit quoi. Série Bril Five Four dama leen ruube rek nag. Ah, suñ fa jógee dañuy dugg ci waa Maba, puisque gëjoon nañ leen gis, mais tamit actuellement gis nañ ñoo ngi def buzz ci internet bi, parce que ñoom ñoo nekk numéro 1 ci trending bi. Ah, gis nañ leen fa. Ki nga xamante ni moom mooy Tarba Mbaye, clip bam bi mën naa ne actuellement moom mu ngi ci réseau yi fépp, parce que dafa def buzz, macha Allah. Muy lan? Taluma la. Taluma la nag dafa neex, parce que dafa nekk loo xamante ni Sénégal parfois, ngeen baal, mais dañ mel dañuy xaw a fàtte got tuuti, parce que dañuy xaw a fàtte got tuuti, parce que da ngay gis nit ki day am dara, il y que ñu xool fu mu jaar, lu mu def, mais duñ ko xool quoi. Dañuy xool que ni yow am nga rek, lu nekk lañ lay wax, lu nekk lañ lay defal. Moo tax mu ni taluma la. Rappeurs yi dañ doon wax souvent que ni su ñoom laay tëjee, mais tey ñoom naa ne mën naa ne ñoom laay xaw a tëjee. Ku ci mel ni ak bes gën a def na clip moom ak Elzo Jàmm Dong, puisque Elzo Jàmm Dong moom da doon dafa am benn festival bi muy waajal fële ci Grand Théâtre. Moo tax temps yi ñu ngi koy gis mu ngi génn ay clip. Def na Jazz 3 bi yàggul dara. Ki nga xam ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Daara Family aussi tamit def nañ benn clip vidéo, puisque temps yi xam naa daam lu ñuy waajal tamit. Mais dañu tëjee kenn ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Wally Seck, quand on dit Wally Seck, on parle de centre du peuple, puisque le 11 bi dafa amoon bruit bëri si Saloum bi. Ah, moo tax it ba mu demee rempli na ko, def na mëninam, wane waneeti na que ni moom mooy le centre du peuple, macha Allah. Xanaa ñu bàyyee di Ela wéyal rek.
Ayca, mu ngi noonu. Ci kaw noonu nag dama koy souhaité moom ñànk borom Kaolack, ñànk borom KL, di ko wax happy birthday to you. Moom tey la 18 moo nekk birthday am. Ñànk, ñoo ngi lay ziar ak waa Bokk Gëm-Gëm yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci Bokk Gëm-Gëm. Ñànk, dundal 100 ans sa ordonnance, amal fulay duntu. Ñànk, dañu lay wax happy birthday, joyeux anniversaire, daal di kontaan ci yow bu baax a baax. Kooku artiste la boo xam ne moo ngi foofu ca Kaolack di ci def wàllam. Ci kaw noonu booy rek may daal di wax ku la sañseer rek, ñu daal di accéléré mën a dalal suñu invité.
Ah waa, gis nga fii nag moom tey sañse bi, gis ngeen nu ma ko defee nii, dama ko simple rek. Di leen wax ni sama système moo ma sañseel, ki nga xamante ni moo di Oulay Niadien, di rakk ju baax si ñam aussi, di rakk ju baax si man sax, koo xamante ne dafa mën bës. Maa ngi koy ziar, di fa jaaree di nuyu aussi ki nga xamante ni moo di Pa Modou. Pa Modou, maa ngi lay nuyu bu baax fële ca Géejawaay, mu ne la xale Géejawaay bi, xale Mariste bi. Di nuyu tamit ki nga xamante ni moo di DJ Bingo. Waaw, macha Allah.
Ayca, dañ lay bàyyi nga day gàll ci suuf, jël café ak yooyu noonu, xaw a barkelu. Comme que instant décembre bi da ngay pare wàcc ci suuf fekk fa Momar. Xam naa soo paree ci Momar nga jëm. Moo tax dañuy profité affaire yi, parce que Momar ci suuf ak beneen studio bi, ñun ñu ngi ci kaw. Xam naa dañ lay bàyyi kon nga demaale ci Momar. Ayca, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Suñu invité, beneen invité bi mën nga ñëw dugg si, ñu gën a yaatal. Waaw, tey ab ndaanaan laa leen indil, tarkalla, koo xam ne hip hop bi kenn dootu ko laajte. Waaw, hip hop kenn dootu ko laajte fii Kër Massar, am na ci loxo. Ga li gars yi di wax am na ci loxo.
Te jeunes yi dañoo am talent, macha Allah.
Waxatuñ ko.
Te ñooy wane seen bopp nag.
Ñoom loolu moo tax ñi baleen fi, parce que tamit boo nekkee jeune bëgg yëg ci kaw, da ngay xool li mag ñi deful nga def lu ko raw, wala nga xool li ñuy def nga romb ko.
Nga créé ko, waaw.
Maa nga indi say bopp.
Rappeurs yi mag yi nañu bàyyi xel bu baax que ni gars yi ñu ngi ñëw. Fawuñu.
Faaw ñu jël seen wàll.
Daa am lu ñu bëgg waa kay.
Faaw ñu jël seen wàll.
Bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ayca, mu ngi noonu, dañuy daal di accélérer rek, daal di koy seeti moom tamit, ah, daal di koy nuyu. Ndaanaan bi, jeex naa la. Mbaa yaa ngi si jàmm? Ayca, dañu lay bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, ñu ngi nuyu Sénégal, di nuyu mboolem jullit, surtout samay ñaari waajur. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu tamit seen émission bi, nice na trop. Waaw, leen wax ni daal ci kaw ci kanam, incha Allah.
Am na ñu may laaj tur bi d'abord, tur bi.
Tur bi Wiz Kana la.
Ouskana bi, lan mooy Ouskana? Fa Ouskana bi fu mu jugee?
Wiz Kana, ça veut dire que xam nga temps booy la woon, ñuy xam nga di rabantu, di fowantu ba gars yi naan ma da nga nduroog Wiz Khalifa, xam nga fa la tur bi jugee. Par la suite gars yi ne ma léegi Kaana nga Wiz, da nga siy yokk def si Wiz Kana. Par la suite nu ma nekkee musicien, nekk si musique bi, di rap, di def afro, xam nga, di def lépp, gars yi tuddee ma Wiz Kana, xam nga tur bi law noonu, c'est comme ça. Loolu moo tax gars yi.
Est-ce que dund hip hop kii fii Kër Massar yomb na? Dund hip hop Kër Massar.
Kër Massar, hip hop bi yomb na, yombul, parce que xam nga Kër Massar fi mu nekkee dafa xóot. Pour nga génn, il faut nga fight, xam nga, génn tas ak yenn gars yi, xam nga, parce que man yàgg naa Gém ak yenn MC yi, ku si mel ne ay 10 000 problème, xam nga, ay King Crew, ay Virus, ay yeneen artistes yu mag yi nekk Sénégal, xam nga, peut-être liggéey naa ak ñoom. Loolu moo may may chance sax, moo may permettre sax man bu ma génnee benn affaire, ñu bëri dinañ ma fekk si. Peut-être maa ngi waajal le 1er janvier, ñu ngi waaj benn événement, mooy huit 100% bi. Dañuy ñëw, xam nga, wane sortie EP bu ñu war a mën a def, préparer ay vidéo tamit, ñu ngi koy pare incha Allah. Xam nga, di rafetlu tamit 10 000 taxawaayam, xam nga, mu may taxaw, mu may jox tamit ay conseils et tout, xam nga, mook Dof Ndeye, di leen remercier, xam nga, di leen wax ni si kaw si kanam daal.
Ne ànd bi nga ànd ak ñoom 10 000 problème yooyu noonu, da nga ci bëgg dara quoi, moo tax ngay ànd ak ñoom?
Non, même pas, même pas, xam nga, parce que dëgg la quoi, maag 10 000 depuis Saint-Louis la, du Dakar. Ñoo bokk fu ñu dëkk Ndar, ñëwaat Dakar, bokk fu ñu nekk Medina, xam nga, parce que Medina laa màggee, si kanamam laa jàngee rap, xam nga, ba muy rap ñu ngi taxaw ñii di ko seetaan, xam nga. Peut-être tey bu ma demee bay toog ak moom di rap, peut-être dina ma apporter leneen, dina ma yóbbu feneen peut-être, xam nga. Xëy na nit ñi ñoo xamul di wax rek, mais nit ki moom boo xamul jaru ngay wax quoi, da ngay laajte, dañ naan da ngay laajte.
Léegi événement bi lan ak lan lañ ci mën a xaar après?
Événement bi ñu ngi siy xaar, am war na am ay artistes yu mag yu fa ñëw, même 10 000, ay Dof Ndeye, gars yu bëri war na ñëw, King Crew, Virus, Scipion, Rakupa Birahim bi war na ñëw. Xam nga, war nañ fa def daal spectacle, danse, xam nga, théâtre, yooyu yëpp ñu ngi koy pare pour def ko, parce que Kër Massar il faut ñu suqali ko, mu am ambiance tuuti, parce que hip hop bi daf fi des trop, daf fi des trop, daf fi des. Il faut ñun, parce que label bi ma nekk DST la, Job Soog a Cop, maanaam DST dañuy liggéey soog a lekk. Ñun ñëpp ay artistes lañ, du man kese, am na keneen ki nga xamante ni man ak ñoom ñoo bokk.
Waaye mënuma comprendre Kër Massar hip hop bi daf fi des, te yow nga nekk fii Kër Massar di dundal hip hop.
Mais xam nga lan moo waral lool? Parce que ñàkk déggoo ak ñàkk booloo. Xam nga, déggoo ak booloo bu amul rek du ñu mën a dem. Ku nekk day jéem a bàyyi côté am naan man la, alors que c'est pas ça. Adduna bi il faut ñuy jàppalante, góor jàpp si góor la ñu mën a avancer. Tey jii man bu ma jugee maintenant ñëw dëkk Kër Massar, gis ni mu fa demee, di teg ay événement, teg naa fi saay fa di fi waajal, di fi teg showcase ak événement bi le 1er janvier bu ñuy pare nii, waroon nañ fi teg 72 heures, mais corona bi moo tax. Peut-être yooyu yëpp bu ñëwoon, peut-être Kër Massar gars yi dinañ ko xaw a dégg tuuti, parce que 72 heures mosuma ko fi dégg, mosu fi am. Peut-être ñu ngi koy paree, ñu ngi koy waajal di ko, xam nga, ñu ngi si yoon bi daal. Xam nga, wax moom yaa ma gën a xam.
Acca, ñu bàyyi sa waay, ñu ñëwaat foofu.
Man moom ba may ñëw maa ngi gis ay affiche, ah, du ma la ko nëbb, maa ngi gis ay affiche. Mais tout d'abord dama bëgg xam, puisque dañuy wax que ni rap bi dafa saturé, genre yu demee noonu, en fait la moo la dugal ci rap actuellement balaa saa di gën a sori ak yow?
Waaw, rap du maanaam ku ma gën a dugal si rap, déggati moo ma gën a dugal si rap, parce que tout le temps dama ko doon déglu, dama ko doon get, affaire bi neex ma. Par la suite may woy ay woyam di, xam nga, par la suite gars yi dañ naan: "Wiz, yow rappeur nga wala musicien?" Man leen musicien la, parce que man damay rap, damay def musique, damay def afro, damay def acoustique. Même sama manager bi magam, il travaille avec Pape Cheikh. Par exemple dama fay dem def ay acoustique, def ay affaire, mais teewul ñu ngi gën a, xam nga, liggéey di gën a farlu si yenn affaires yi daal. Waaw, parce que musique dafa doy waar te musique dafa sensible. Il faut que tamit li ngay def nga gëm ko, maanaam ngëm-ngëm moo ñu si dugal, du xaalis wala wanewu wala ut ay oto, non non. Ngëm-ngëm moo tax ñu dugg si musique ak bëgg ko, xam nga, amour la daal su ñun, waaw.
Est-ce que Kër Massar ñu ngi leen di jàppale, yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk dund hip hop bi?
Kër Massar de, yaa ngi gis Kër Massar daal, du ma ne am na ñu siy jàpp, am na ñi nga xamante ni waaw, peut-être dañuy toog di seetaan, peut-être ak mbëbës bi ak ni mu fi nekkee, banditisme yi ngay dégg, peut-être, xam nga, loolu mooy gën a tax sax yenn gars yi di ragal di dëkk Kër Massar, wala peut-être yenn gars yi looloo tax ñuy pensé wu noo booy ay bandi lañ, alors que du ñu ay bandi. Am na ay bandi, am na ñu am du ñu ay bandi, parce que fii koo taxawal rek, boo xoolee regardam di nga xam ni kii diw nii la mel wala melul nii, waaw.
Est-ce que tamit tey yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii, bu ngeen bëggee liggéey ak artiste bu nekk Dakar wala ngeen bëgg dem ci télé yi wala rajo yi, da ngeen am liggéey bi mu yomb, accès yi da ngeen ko am mu gën a yomb ak yéen?
Si sama côté peut-être dina yomb quoi, mais peut-être yenn artistes nekk fii du yomb, parce que déjà yenn label yi nekk fii.
Non, teg sa côté dina yomb, yeneen du yomb.
Parce que dama xam sama bopp, parce que déjà man tey bu ma bëggoon enregistrer, bu ma woowee 10 000 dina ma ne ñëwal label sangam, wala tey man bu ma demee di record, xam naa bii pat mooy jëkkëru OMG, man mun naa dem foofu ma enregistré, mun naa dem Silinka tamit, sama yenn sound yu bëri fa laa ko defee. Kon yomb na si man, parce que temps laa jógee ñëw fii. Mais bu ma ñëwee fii fekk fii ay MC yi nga xam dañuy bëgg a génn, du ñu mën a génn, peut-être dina metti si ñoom, du metti, parce que buñ demee fii fay 10 000 francs ñu defal la benn son bu kenn xamul, peut-être man dama la naan nga dem fay benn 25 000 ou bien 35 000 ñu defal la benn son bu am qualité, moom gënal 10 sound yi nga xamante ni amul qualité quoi.
Hip hop bi lan la baaxeegum?
Waaw, maanaam instant yi def nañ fi ay événement yu mag yi nga xamante ni am nañ ay artistes yi nga xamante ni def na.
Yan événement yoo xam ne tey mën nañ ko dégg?
Ay kii Cypher open mic def nañ ko Medina, def nañu Cypher kaay wane sa bopp, def nañ première édition bi Medina, def deuxième édition bi Maris, troisième édition bi moom la ñu bëgg def nii.
Est-ce que loolu ñu yëg nañ ko, événement yooyu, est-ce que yëg nañ ko? Parce que am na ñu ko xamul.
Yëg nañ ko peut-être gars yi.
Feesul.
Non.
Dama ñaari nit a ñëw.
Événement Wiz rek, peut-être sa waa ji dina peut-être boo la ñëwee 1er janvier, parce que waa Kifnet laa bëgg ñoom ñu ñëw, xam nga, couvrir événement bi, affaire yi, waaw, yaa ma gën a xam.
Léegi ñaata son nga defagum wala mus nga def?
Instant yi def naa lu mot ay 10 sound, xam nga, yenn yi pare na, yenn yi pareegul, mu ngi studio, parce que EP bu ñuy waajal moo tax ñu kale yenn sound yi, bëgguñu ko génnee di ko joxe. Moo tax ñu préfère, xam nga, bàyyi ba le premier ñu lancer lépp, xam nga, préparer vidéo, après lancer ko. Parce que man mii ngay gis, sama rak artiste la, parce que mi ngi nekkoon série Nafi Sukay na, mu ngi nekkoon série Nafi, moo nekk si clip bu Ngaaka bi, bébé yow.
Man daal jaaxal leen ma, sama rakk daal na nekk feeñ fenn rek, damay profité ci moom. Léegi pourquoi la moo fi indi sa rakk lii la? Man sama rakk danse lay def.
Xam nga lu tax ma wax la lool? Xam nga lu tax ma wax la lool? Sànq da nga ma posé question, da nga ma laaj lu tax, xam nga, nga dugg si musique. Peut-être bu fekkoon siiw la, peut-être man la ngaa mun naa si moom, wala peut-être maa ngi ànd ak moom di si nap wala nekk di ko duguru. Non, non, man maa ngi nekk sama côté, peut-être côté bi ma nekk ak bi ma nekk, c'est pas la même chose. Artiste la, artiste la, mais xam nga.
Man damay bëgg di fouiller mooy ci passé bi, parce que day baax comme ñi lay seetaan, ñi nga xamante ni ñu ngi lay door a gis, ñi nga xamante ni ñu ngi lay door a dégg.
Sama compte YouTube, boo defee Wizkana TV, da ngay gis yenn son yu ma fa def, vidéo kii la.
Léegi comme puisque gars yi am na ñoo xamante ne xamaguñ la wala am ñoo xam ne mosuñu la gis. Léegi day baax pour ngay fouiller passé, juste pour ñu mën a xam yow la kan exact. Mos nga jaar ci ay yenn groupe yoo xamante ni groupe de rap la, genre mos na tas, mosul tas?
Jaar naa Ngor City Gang, No Limit, 10 000 problème moo fa nekkoon, man King Crew ak yeneen façon rappeur, ay mbalaxmaan yëpp a ngi woon foofu quoi. Yàgg naa nekk ay crew, mais day obligé tas, parce que crew mooy doon li nga xamante ni ku nekk day wane boppam, ku nekk day wane ni man la, alors que Yàlla bu boolee ay nit dañuy jéem a defar pour avancer quoi.
Mais léegi dafa am loo xam ne dafay am, parce que da ngay gis des fois comme groupe de rap bi suñuy la plupart suñuy tas, après day doon loo xamante ni ay rancunier lay doon wala ay classe te classe bi day sadik, genre yu demee noonu. Est-ce que mos na la?
Lu koy indi souvent mooy que ni gis nga nit boo gëmee sa bopp, man gëw ma ni yow mën nga ma quoi. Man moment bii nii fu mu toll Sénégal di gars yi di def, man gisuma ko quoi. Man maa ngi def beneen façon musique, maanaam maa ngi indi li nekk si man. Man indiwuma lu Dip indi wala indiwuma lu Ngaaka indi, man je m'en fiche quoi. Man di ma am ak li ma xam laay indi, exposé ko, jox ko.
Même foofu, parce que damay dégg la majeure partie ci nga xam ne ñooy jeune rappeurs yi wala mbalax man, da ngay dégg ñu ne diw li muy def maa ko mën, maa ko dàq, te yow yaa ngi ci di génnee son def 45, 10, 50 te mosagoo yëg même niveau bi. Léegi kon lan mooy seen problème yéen?
Problème bi maanaam gis nga tey boo nekkee si koñ bëgg ñëpp xam la, il faut ngay teg ay événement, di def ay affaire, ñu xam ni diwkat mi ngi si koñ bi, rappeur la, musicien la. Mais il faut ngay génn di demanteeg yenn rappeurs yi, di dugganteeg yenn rappeurs yi pour mun a am benn buntu bi. Peut-être ji hip hop ay Fou Malade, xam nga, ay yeneen gars yi peut-être, maanaam du ñu bëgg a wax quoi, mais ay faux type lañu, da lay kii nii rek, mais mooy loolu quoi, noonu la demee. Dafa am ay grands yi nga xamante ne jàppale ñu booy yi, dañuy ñëw ñu utiliser la, tegee la nale.
Ok, léegi man dafa am lu ma la bëggoon laaj, parce que sànq maa ngi lay dégg ngay wax que ni ñëwoo pour def comme lu Ngaaka wala ay Dip, ñëwoo pour présenter la, mais da nga ñëw présenter loo xamante ne nii day doon loo xamante ne yow la en fait. Dama bëggoon xam exact ci domaine boobu la mooy différence entre rap bi bees bi, rap bu nooy bi, rap bu wes wes bi, rap bu old school bi, la mooy différence bi?
Non, amul différent. Xam nga lu tax amul différent? Parce que ku nekk yaa ngi indi li nga am, yaa ngi indi li nga mën, yaa ngi indi li ngay xalaat. Man tey sama référence bu ma koy jël si rap bi, dama naan King Crew moo dàq rap Sénégal. Pourquoi? Parce que moo fi ñëw def freestyle 10 minutes, kenn defu ko. Mooy bindal artistes yëpp, mooy bindal ay Ouza, Queen Biz, OMG, sound yi ngay dégg si Sénégal muy daw yëpp moo koy bind. Kon ñooñu dese nañu quoi. Musicien dëgg da ngay complet, da ngay maanaam man du ma rappeur, musicien la, mais je fais du rap. Tey bu ma rabee da nga naan kii rappeur la, bu ma woyee da nga naan kii musique lay def. Moo tax man la man lépp laa boole di def, waaw.
Léegi ci kaw noonu bëgg naa ñuy tax ci événement bi nga xaw a nooy waale tuuti, parce que teg nañ la pression bi. Maa ngi gis yaa ngi ñàkk, yaa ngi ñàkk, xam naa di nga soxla mu soirée.
Léegi dañu ñëw ci événement bi. Est-ce que instant bi li nga xam ne moo di prévente yi ak kii ticket yi ñu ngi daw ci terrain bi?
Waaw, moment bi dañuy njëkk a def cypher bi, après doog a def showcase bi. Showcase bi ñu ngi ko bëgg a def métro fii, mu ngi nekk côté station bi fii. Ñu ngi bëgg a def ticket yi tout taw, def prévente yi taw five ak dëkk bi fu mu toll, comme gars yi nu ñu ko waxee ak fu réew mi toll. Ñu ngi koy préparer ay le 10 janvier, comme que événement bi le premier la, dañ koy lancé waale pour le 10 bi ñu dem foofu daal def benn showcase. Parce que nii lay doon resto toog, xam nga, seetaan musicien bi mu def spectacle am, xam nga loolu c'est nice. Xam nga dafa doon li nga xam seen affaire noble la quoi, maanaam musique affaire noble la, il faut nga gëm ko, xam ko, gëstu ko, doog a mën a avancer quoi.
Tamit des fois dina ci baax quoi, ngeen def genre mel noonu, puisque la plupart dañuy gis que yenn soo yi da ngay gis ñu naan ay kii moo fa dem, kii moo fa yàq lii, kii moo fa def lii, rappeurs yi ak affaire banditisme bi nga xamante ni dañ leen koy étiqueté quoi. Mu nekk loo xamante ni genre il est temps pour yéen ngeen mën ko dindi, puisque gis nañ sax grand yi ñoo ngi koy def, mais yéen tamit, parce que après yéen fi war a nekk quoi, si loolu ngeen war a gën a mën a jóg, te idée boobu nice na trop trop trop.
Ca léegi dañuy fàttali page yi nga xam ne gars yi dinañ la mën a seetaan. Facebook, TikTok, Instagram, lan la ñuy bind?
TikTok bi Wiz Kana la, Instagram bi tamit Wiz Kana la, YouTube bi boo defee tamit Wiz Kana TV di nga gis yenn vidéo yi ñu fa def. Xam nga di préparer tamit yeneen vidéo yu nga xamante ni c'est extra tamit, ñu ngi ñëw daal ak ay projets yi nga xamante ni ay projet afrobeat, ay projet afro mbalax, xam nga ay projet drill trap, lépp daal ñu ngi koy projet, ñu ngi koy war a teg ci table bi incha allah bu génnee rek.
Am nga clip?
Instant yi ñu ngi waaj clip bi, parce que lépp loo gis rek jarul yàkkamti, parce que àdduna étape par étape la, dara xëyul rek sotti.
Est-ce que yaakaaroon na tamit ni nga toppoon seen gannaaw ñoo la tardé ba heure bi?
Waaw, peut-être gars yi wax nañ ko, peut-être man damay ànd ak nit.
Non, bu ne peut-être man loolu laay séntu ci gannaaw.
Waaw, damay ànd ak nit ci xol bu rafet. Xam nga lu tax? Parce que dama koy yéene. Mais maanaam bu demee ba am benn moment bi munatoo ko jot wala munatoo ko dégg, après man dama lay bàyyi, damay xam ne man dama war a jël sama yoonu bopp. Et il est temps man tamit ma jël sama yoonu bopp, def comme ñoom lu ñu def. Man tamit bu ma amee ñu ma accompagner comme sama manager ak sama beneen copain bi. Ah ak
Sa yoonu bopp kon damay jàpp ne instant bi am nga sa label, am nga sa yoonu bopp.
Waaw, instant yi ñooy suñu label DST bi, label la Job Sogo Cop. Xam nga am na yeneen artistes yu fa nekk.
Kon xale yi nekk Kër Massar mën nañu xaar ne yow di nga ñëw pour dooleel leen, parce que tamit yéen a mën a jàppale booy Kër Massar yi ndaw yi ba ëllëg ñoom ñu yëg au niveau wala mu yomb ci ñoom.
Bu baax.
Est-ce que combat boobu yéen a ngi koy mëne?
Bu baax, ñu ngi koy mënee, parce que gis nga boor bu ñu nekk, chaque jour ñu ngi fay jéem a def benn événement wala chaque jour ñu ngi sensibiliser xale yi. Parce que man mii ngay gis koñ bi, sama ménagère boo ko laajee dina la ko wax, koñ bi boo yëpp dama leen jël di leen jàngal cours du soir. Dama leen wax booy ñu ne ma ne soxlaw ma seen xaalis, xam nga lan laa soxla? Maanaam yéen seen xam-xam ak man li ma xam ma jox leen ko pour ngeen am dara. Maanaam doo gis, maanaam da ngay dugg Kër Massar, mbedd yi xale yi rek ngay fekk ñuy foo. Heure bi seen yaay yi taluñu leen, seen papa yi taluñu leen. Xam nga ñii dañuy wàcc, ñii dem seen néeg yi, maanaam xale yi si mbedd mi. Xam nga bu ñu amul ku leen éduquer wala bëbës dañuy dem foowee ji, bu yàggee dañañ gens baa ñu tux baa ñu def leneen. Xam nga baaxul quoi. Moo tax man sama koñ booy damay kaf ak ñoom, foo ak ñoom, réew ak ñoom. Boo ñëwee fu ma romb Wiz mun na way rappeur bi ak nii, xam nga, parce que loolu mooy tax xale nga koy indi si yeneen idée, xam nga, parce que fii amul terrain basket déjà, amul ay terrain am bool yu booy mën a foowee. Loolu maire bi moo si war a jóg defal ko xale yi, parce que secteur bu nekk war na am terrain basket, terrain am bool, terrain football, mais fii amul loolu. Waaw, dafa baax si xale daal.
Est-ce que tamit yooyu noonu comme yooyu yéen a ngi ciy def devoir yi di ci ñaaxtu, parce que bu njëkk bu ñu xoolee ñoom daara ji Simolaat ay Sumalaat ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon ay kër gi kuru, ñooñu dañoo nekkoon ñoo xam ne bu ñu waxee dañ leen di déglu. Tey rappeur sénégalais li leen tardeel mooy lan? Dañoo dem ba ñoom ñu bëri dañ ko jàppee affaire showbiz wala ñu jàppee ko affaire kii la kee la, ba ñoom ñu bëri déglootu leen 100 %. Ñu bëri da ngay dégg sax musicien bu bees wala benn rappeur bu bees ñëw ñu ne jigéen ñi lay woyal. Est-ce que tamit loolu moo leen xaw a latte ba léegi mënatoo leen am niveau boobu ci politiciens yi?
Xam nga lu waral loolu? Maanaam gis nga li woon démb ak li woon tey, ça fait deux. Gars yi musique bu ñu doon musique démb ak musique bu ñuy musique tey, ça fait deux. Démb da nga doon déglu Gaston, nga xam ne Gaston li may wax nii dafa mel ni man lay waxal quoi. Tey da ngay déglu beneen rappeur, mais li muy wax kasaw kasaw la, ta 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 ta, mais.
Est-ce que nekkul tamit moo dem moo toll foofu, puisque dañuy wax rap bu bees bi?
Dëgg dëgg la, musical da nga siy teg li nga xamante ni tey nit ku ko dégg dina xam ne kii li muy wax nii. Mais mun nga wax dëgg nit ki, mais teewul son bi day yëngatu, day fecc. Mais Gaston son bi day yëngatu, mais li mu lay wax da nga koy dégg.
Est-ce que fii Sénégal soo defetee son yooyu, gars yi dañu ko déglu? Parce que gars yi ñoom lu ñu yóbbu TikTok wala genre demee noonu lañuy ëpp lu ñu.
Gaston bi mu mujjee génnee soundam bii nii, ban king day fi ne dégluwuñu ko te pourtant.
Surtout même Fata aussi ah.
Waaw, parce que ñoom du ñu mës a fay. Xam nga lu tax du ñu mës a fay? Ñun bu ñu demee ba màgget sax, suñu sëtaati sëtaati ñëw, ñoom seen son buñ ko tegaatee day mel ni bees. Xam nga lu tax? Di woon démb li lay wax moom ngay gis tey. Kon ñun li ñuy gis tey boo di ko gis démb, ñun moom la ñu war a génnee wax ko booy yi di ñëw, pour ñoom suba ñu xam ni ah, ñii de lii la ñu doon wax.
Loo xamante ne dañ koy
Day yeete. Xam nga, maanaam man dinaa rap, dinaa def ego trip, mais ego trip bu may def day doon li nga xamante ni boo ko déggee da ngay xam ni kii li may wax nii mi may yee.
Léegi gars yi classe rek lañ ciy def.
Voilà, mais loolu du musique. Clash di nga clash, mais man clash bu ma ko doon xam si saay fa laa ko xamee. Entre rappeur ñu clashante saay fa, bu jeexee jeex na. Mais sama musique li nga xam da nga koy exposé, parce que ëllëg da ngay xalaat da ngay war a téye kurus dem jàkka ja, mais doo toog di saaga di saaga ba ëllëg nga téye kurus dem jàkka, ñu naan paa bee moo doon saaga de. Mais dafa ruslu. Gis nga, nit ki booy def da ngay def li nga xamante ni ëllëg, waaw, da ngay, waaw, noonu la demee.
Ayca, mu ngi doon temps bi mu ngi ñuy xoj, comme que mu ngay daw di dem ca kanam, ñu jéem koo dab mbaa ñu jiitu ko. Day baax si yenn saa yi tamit ñu daw daal di xool na muy doxee. Ci kaw noonu dañuy daal di doxal gën a neexal ba tey, dañ koy daal di déglu moom tamit mu may ñu dara. Nee naa ndekkikat boo ko fekkee ca ndekkeekaay ba, bu ko laaj li may def, waaye ki nga xam ne Yàlla da koo def mu am baatam di ci bëggal jaam yi, nee nañ boo ne ko yuuxul mbaa noddantil sa bopp, bu amee ndox mu tàng day baax, waaye boo ko joxee tàngal day gën a baax. Dañu koy daal di déglu mu daal di tàngal voix bi, ñu daal di ñëw. L'artiste international, doxalal, le gentleman.
Mu leen di may ay phrase yu ndaw laa leen di may, ngeen dégg ko. Xamoon naa ne lépp dina baax de, waaw waaw. Te dégg naa ne nit ni tey garabam. Te dégg naa ne nit ni tey dorogam. Wax lu ñaaw tax mu nekk posonam. Laay fu démb mënul mel ni laay fu tey. Bu mag ñi yeewu woon dinañu jommi tey. Boo xamul sa bopp ñoom da lay gàllaajoo. Rap dëgg mais lii du balaago. Ku ma tooñ sax ni nga man de baal naa ko. Boo xamul sa bopp kaay ma wax la ki nga doon. Boo xamul say mbokk kaay ma wax la ki nga doon. Dama amoon moo tax nga jàppee ma doome raam. Su ma amoon alal ju bëri du ma raam bay dox. Boo dajul lu metti doo mës a daj lu neex. Nag life doo comp life fu seytaan. Ni onze bi laa de minal seytaan. Yàlla nañu Yàlla musal rek si yoonu seytaan.
Ah, am na solo, waaye man damay taxaw ci li nga teg. Lan moo waral léegi ku rap rek boole ci saaga, wala bu saagawul du neex, wala faaw mu dut ci saaga am ku muy dut baaraam? Pourquoi?
Maanaam du saaga sax, parce que sénégalais gis nga, maanaam dañ ne sénégalais du raay tant que déggul tëll rek du ne damm na. Voilà, il faut ñu dégg tëll rek ñu ne damm na. Loolu mooy waral par des fois ngay dugal. Man du ma bëgg sax di saaga, mais par des fois il faut ngay dugal. Man sama mère damay dégg sax si YouTube bi ma dugal benn affaire sax mu dina ngay dugal nii, lu tax ngay def lii, parce que bëggul may def loolu.
Ci foofu laa bëggoon a ñëw. Da est-ce que bokkoo ci rappeurs yi nga xam ne ñoom bu ñuy rap dañuy rap li ñuy dund, parce que wala bu ñuy wax dara day génnee seen xol, parce que ku la dégg day mel ni yow li ngay wax yëpp da nga ko dund wala nga am ku ko koo jege mu dund ko?
Parce que man li may maanaam sànq maa la koy wax, li nekk si man laay génnee. Heure bu ma toogee damay xool man li may dund, peut-être sama morom mi ngi koy dund, peut-être yow yaa ngi koy dund, dama koy bind quoi. Te bu ma koy teg, su ma ko tegee si son afro da nga naan kii li muy teg kii est-ce que nit la? Du si man, xam naa ne mayu Yàlla la. Man dama doon way ba nit mbéj ma, xam nga mbéj.
Mbéj.
Sérieux sérieux.
Wayal ma.
Non, du ma way parce que baat bi instant yi xam nga.
Baat moo de nu mu mel baax na.
Nu mu mel
Nu mu mel baax na. Nu mu mel baax na. May ñu benn.
Man dem naa, man dem naa, yow ne ko dem naa te dootuma ñëwaat yaay. Man dem naa, man dem naa, yow ne ko dem naa te dootuma ñëwaat yaay. Parce que xam nga moment bi.
Déjà là, non, ki jar na tàcc quoi.
Non, dafa nice.
Jar na ko, waaw, nice na. Saa gars yi tàcc leen ko.
Te sound yi, parce que kañ ngay xam ni lii sound la, maanaam ñu génnee ko nga gis sound bi nga xam ni liggéey nañ ko quoi. Maanaam ñun sound yu njëkk yi la ñuy jël. Boo déggee dem naa di nga xam ni Souleymane Faye moo way dem naa quoi.
Voilà.
Moom lañ jëlaat sound boobu, jël ko def ko refrain, def ko ego trip. Moo waral sound dem naa boobu. Dem naa bii nii moo kii bi ma la wax nii, texte bi ma doon rap nii léegi ñoo ànd, parce que dem naa bi waaw refrain la. Léegi couplet yi moom laa la doon may sànq.
Kër Massar, askanu Kër Massar, ci lan lañ la mën a xaar ci at mu bees mi?
Waaw, si lépp, ah, si lépp, parce que ñu ngi préparé ay projet, ñu ngi prêt ay événements yu mag. Xam nga, peut-être liggéey moom da ngay def nànk-nànk rek. Waaw, ba Yàlla sotti lépp, mais ñu ngi si kawam, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi, xam nga, dem si yenn autorités yi, ñu ngi waxanteeg ñoom, surtout Cheikh Tidiane Sarr, demoon nañ fa, xam nga, defal nañ ko son sax, xam nga. Mais daal Yàlla baax na, ñu ngi si kawam, ñu ngi liggéey, ñu ngi xaar Yàlla. Waaw, lu mu ñu jox rek ñu jox. Non, amuñu ku ñuy jàppale.
Non, am na ku lay jàppale. Non, sa waay mu ngi, non, gars yi ñu ngi lay woo, politiciens yi ci côté di la ñamal élection yi. Uy ma, dóor ma 50 000, dégg naa jox nañ la 1 million. 50. Uy ma, xoolal, sa waay yëguñu ci suuf, ah. 50, non, faaw ñu paajoo ma ak yow, faaw ma jaar gàlle.
Dañuy paajoo incha.
Yaa ko wax de. Ak askan bi ñu ngi lay déglu. Léegi comme que temps bi dañoo xaw a xoj, boo amee loo xam ne bëgg nga koo jàllale wala nga am loo bëgg a wax wala nga bëgg a ñëw ci événement bi, nga daal di koy jàllale.
Waaw, di wax aussi tamit, xam nga, comme sànq sa copain lu mu doon wax si affaire booy bi dee Wakaam, xam nga. Xam nga man lébu laa, damay siisu. Waaw, loolu noonu dañ ko war a xoolaat quoi, surtout école yi. École yi, booy yi jàngatuñu léegi. École yi, école boo dem 9 heures wala 7 heures, boo fa demee ak booy yëpp si biti nga leen di fekk. Ñii farantu, ñii dem toog fële, mais jàng amatul Sénégal. Xam nga, dañu xoolaat quoi suñu taxawaay, xam nga, jàppale booy yi, parce que booy yi ñoo fiy toog ëllëg. Élèves yi surtout, surtout étudiants yi tamit, gars yi ñu leen di gëstu lu ñuy kaas na leen koy defal quoi, parce que ñooñu ëllëg ñoom ñooy yor réew mi. Ki jàng ba dem fële université, kooku da nga ko war a delloo njukkal, mais pas muy wax nga koy, xam nga, dóor wala sànni ay xeer. Man daal loolu laa bëggoon sànni, xam nga. Waaw, njiitu réew mi bàyyi si xel, bàyyi tamit xel nit ñi. Waaw, comme que Sénégal nee nañ ak fi réew mi toll, réew mi, waaw, dafa metti, war na gëstuwaat, waaw, néew di doole yi quoi.
Léegi numéro téléphone yi pour ñu bëgg a ñëw ci programme bi, bëgg a teel a jënd ticket.
Numéro téléphone bi 78 la, 476 30 15. Waaw, numéro boobu mooy dox ak 77 700 735 12, non, 26 12. Waaw, 735 26 12, yooyu mooy dox ñaari.
Mi amee programme bi?
Mi ngi amee Kër Massar, Case ba. Waaw, Case ba lay amee.
Loo ci war a sànni wala nga am loo ko wax?
Waaw, man dama koy wax que ni jàppale te wa bàyyi rek. Ah, life bi ci lépp lay dugg, ngëm-ngëm mooy jiitu ba pare, puisque gis nañ que ni am nga ngëm-ngëm bi, dañ la ciy jàppale bu baax a baax a baax, di wax que ni ñëpp nañ génne jàppale ko, parce que jeune su gëmee dara, bëgg cee nekk dara, ne dara dara du dara leneen loo war a def lu dul jàppale ko quoi, parce que life bi fii jàppalante rek la, puisque léegi ñu ci kaw ñoom xoolatuñu ñu ci suuf, mais ñu ci suuf nañ jàppalante suñu biir. Di la wax que ni macha Allah, alhamdulilah.
Ay ci mu ngi noonu, macha Allah, alhamdulilah. Boo amee sa doom mu nekk ci kanam di jéem, wala mu nekkul ca kanam nekk ca kanam di jéem, day baax nga naan ko la ngay def baax na, day baax tamit nga koy tàccu, day baax nga koy jege. Sama doom la, sama doom la, nga seetaan ko ba mu nekk ca kaw, neneen bu nekkee ca kaw da lay fàtte. En tout cas daal, picc mu nekk ca kaw bii xalaat doom yi ci suuf, parce que dañoo amul laaf. Kon nañu jàppalante di bàyyi wante xel, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, waaye ñun ñëpp lu ñu am ñoo koy bokkaat. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci art bi di ci dund, na leen di bàyyi xel, parce que ci réew mi lañu bokk. Lan mooy lan nga war a tàggatoo tey?
Waaw, maanaam comme ni may waxaat rek, comme ni ma tàmbalee woon, di remercier samay parents, samay rakk, samay xarit, samay mag, surtout sama manager bi Beka, sonn na si man trop, xam nga. Waaw, joxuma ko dërëm, mooy daw gauche et droite chaque jour: Wiz, lii am na, Wiz, dañu war a def lii, dañu war a def lii. Kooku amoo fayam quoi. Waaw, mu may jàppale bu baax daal. Waaw, di leen remercier tamit, seen émission weekend bi neex na trop. Xam nga, di ñaan Yàlla mu jëm si kanam, Yàlla ji jàppale leen tam, xam nga, li ngeen di séntu, Yàlla ji defal leen ko daal, waaw.
Ay ci mu ngi noonu, suñu weekend la woon, seen weekend. Bon weekend la leen di ñaanal ci kër yi, ci mbedd yi, ci oto yi, waaye bien weekend la ñu koy daal di dundee ak tamit ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché yi, suñu mbokk yi nekk bitim réew di ñu bàyyi xel. En tout cas at mu bees mi, gars yi ñu ngi ñëw ak yéen ci doy waar. At mu bees mi dinañ ñëw ak yéen ci loo xam ne tarkaal la, da ngeen koy dund ak fu ngeen mën di nekk. Kiif na mu ngi wàcc loo xam ne danaa day nekk tuxu sa bënd sañ ma réer ba du set, dañuy génn ak yéen ci dara. Ay émission yoo xam ne fu ngeen ko natt rek dafay weesu, ay émission yu garaw yu nice yoo xam ne ki nga xam ne moo di Serif Mamadou Ngom, moom mu ngi ci togg ak Alaaji Baara suñ caméraman boobu nga xam ne ñaawul ci mim réew, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Man daal tey Dismark moo ma génnee fii, ah, Dismark moo ma génnee fii, daal di ko kontaanee bu baax, di ko ziare lu bëri bëri, kontaan ci moom. Boo bëggee sañse bu baax, bëgg def ba mu yëg sa bopp, bëgg ànd ak sa soxna tarkala, mbaa ki nga amul, ki nga xam ne mooy sa ndal ku na ndax pitaxin pin pindax na ndax tanax, ah, ki coppati sa ndal sa ndanax na ndax tarkala del jaar Dismark, kenn du ñoom ci mim réew. Ku ñu solol nga xam ne ndaanaan nga. Tey kan moo la solol balaa ñuy tàggatoo?
Non, tey kay dama naan xanaa daal yi rek sama frère moo ci génn, ah, muy Dabax Malick, sama rakk, sama xarit, bilaay walaay taalaay.
Verre yi nag sama grand frère moo ci génn, Galas Dieng Fallou, waaw, bàyyi Mame Cheikh Séri Awa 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 Ndiaye, borom Kër Massar. Habillement bi nag tey sama doom moo tëjji bataan bi ni ma solal yi, des fois nga oyofal ko tuuti, cat baaxul.
Ñu lay tëjiloo def mbaa du gaaw jeex. Yow chaque émission diw, man daal sama doom ndey moo génn tëji bataayam, man daal bataay Yàlla bu mu jeex.
Non, bi sama doom, non, bi sama doom moo ko génne, puisque dafay bañ cat topp ma, xam na après mu ne ma oyofal ko quoi.
Léegi ci kaw cat boobu noonu dañuy daw daal di xool ban son mooy toj ci internet bi.
Oh, nañ dem xooli Tarba Mbaye, Taluma la, son boobu neex na ma trop temps yi, waaw.
Ay ci bu ngi noonu koo tal da lay topp, dañu dem seeti ko moom ba waa Rési ñu daal di doxantu.
Man de ni ma mel bu la neexul du ma ci daara la mel ki dogal dogal.
Merci beaucoup ba daal di kontaan ci moom, daal di koy jaajëfal bu baax. Vidéo bi am na solo. Ndaanaan bi tey lan ngay tàggatoo yow?
Waaw, di wax macha Allah, alhamdulilah, lépp loo xamante ni dëng na fi ñu ngi jégalu, lu fi baax jàpp leen que ne loolu lañ ci bëggoon, yéen a ñu fi tax a toog aussi. Di wax macha Allah, alhamdulilah, maa ngi gërëm sama yaay bu baax a baax a baax. À la prochaine.
Mu ngi noonu di gërëm waa festival, di leen ziar bu baax, di kontaan ci ñoom ndax tey li lépp ñooma, waaye tamit di gërëm waa Saabu Santana, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu ngi noonu di gërëm waa Beauté Paradise, ñoom ñi nga xam ne tarkalla ku ñu jàpp ba bàyyi la, nee naa tarkalla foo dox rek dañuy xam ne jigéen gu am jom nga. Ñoom tamit kenn du ñoom. Suñu partenaires yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci ñoom, di leen jox rendez-vous incha Allah. Man moom xam naa lundi ngeen am ma ak artiste boo xam ne kenn dootu ko laajteeti fii. Ah, lundi tarkalla maag yéen dinañ ñëw ci télé bi defante ba mu saf. Dama leen di dencal artiste bi. En tout cas daal ñu ngi ñëw génn ci ay artistes yoo xam ne ñoo ngi toj Kër Massar, ñoo ngi toj Dakar, ñoo ngi toj Sénégal. Momar gars yëpp ñu ngi préparé ay binga. Ah, Serif suñu directeur programme aussi dañu koy jaajëfal parce que mu ngi lijjanti ay studio yoo xam ne moo taxoon émission bi passé defee wuñ ko fii, dañoo demee woon feneen daal di ko defee. Ki nga xam ne Baara moom tamit ñu ngi koy gërëm, di ko jaajëfal, di kontaan ci moom parce que lii lépp moom. Ah, Nitro, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci mbokk internet yi nga xam ne dañuy bàyyi xel, di leen jaajëfal, di leen wax bon week-end. Yéen jigéenu Kër Massar, yéen a wax ne da ngeen a sonn ci saa bu ngeen bëggee defaru dem ba Dakar. Dénk leen ma seeni nopp ma sàcc di leen. Beauté Paradise yegg na ci Kër Massar ak li ko wër. Mën ngeen a doxantu ci suñu place comme ku jigéen kii nu mu ko defee. Soo fi ñëwee dañ fi fekk ay xale yu mën a accueillir, dinañ la dalal ci dal bu mucc ay, nga daal di dugg ci biir, gis nga kër gi ni mu yaatoo te rafet lool, nga fekk fi ay xale yu jigéen yu booloo ngir jigéenu Sénégal yépp mën a mes-mes yi ak loo mën di bëgg. Soo fi ñëwee doo ko rëccu. Ñii dañoo mën seen liggéey te jàng ko ba ñëpp nangul leen ko, moo tax ñu joxanteeg jigéenu Kër Massar loxo. Da nga bëgg a defar sa tànk ba muy nes nes yi, ba dàll boo sol mu jàpp la, mbaa nga bëgg a defar sa loxo ba muy nes nes yi, ba jaara boo sol mu ne fàng ca kaw. Yaa xam nga bëgg pose ongle, yéen ñi nga xam ne seen kanam dafa bëri ay picc yi mbaa mu am ay tache, mbaa nga bëgg a defar sa kanam ba ku la xool daal di la xoolaat, wala nga bëgg a defar sa kanam ba sa jëkkër bu la gisee day kontaan. Beauté Paradise ñoo ma ci doy. Yow mi nga xam ne da nga bëgg pose xef, yow mi nga xam ne saa boo posé xef sa bët di xonq wala muy jooy mbaa mi xasan, ñii ñoo ma doy ci pose xef. Walaay bu ñu la jàppee ba bàyyi la, sa për bët day gën a yàññi. Da ngeen a am mariage mbaa ngeen bëgg a fêter seen birthday wala ngeen am ngénte ak lu mën di doon, nga bëgg a defaru ba yëg sa bopp, moo xam ni coiffure wala maquillage, Beauté Paradise su ngeen fi bëggee ñëw, ñu ngi nekk Kër Massar, Parcelles Assainies, unité 6, ci côté hôpital bi, ngir dimbale seeni client. Am nañu Facebook ak Instagram ak Twitter. Yéen ñi fi bëgg a doxantu, ñu nekk yéen lundi ba dimanche bu 9h jotee jàpp 21h. Bu ngeen fi bëggee ñëw ci week-end bi nag, dinañ fi nekk bu 9h jotee ba 22h. Mën ngeen ñu woo ci numéro bi 78 221 32 65. Ma bamtuwaat ko: 78 221 32 65. Beauté Paradise daal benn la fi. Beauté cosmétique et soin, jigéen bu la mën di romb rafet lool, daaru buy mes-mes yi, jekk lool ci doxin. Jigéen ñi loo leen wax ñu ne mu ngi nice, góor ñi loo leen wax ñu ne mu ngi nice. Lu ñëpp wax muy dëgg, neexul ba neexul, waaye roy du ñu pire. Jigéen bu fi bëgg lu baax, Beauté Paradise yegg si na, seen jongoma dong moo ko ñor. Kenn jaaxleetul, kenn toogatul di jàmmat benn métit ci yaramam, kenn toogatul naan fii mooy métti bësal ma. Ak Santana sa santé day baax. Ñu jël ay gàncax yu ñu jëlee fii ci suñu réew, moo xam li fi ñoom maam bàyyi woon mbaa ci àll bi, boole ko ngir Sénégal yépp mën cee jot. Ah, defe naa ne xàmmee ngeen saabu bii. Lii mooy saabu Santana. Da nga bëgg ubbeeku, moo xam si sa liggéey mbaa ci lépp luy yëngu, te gaaw ci jënd liggéey, da koy raxas ba mu set. Yow mi nga xam ne sa yaram foo tollu day métti, da nga sentir yokkute si sa bopp ak ci sa wér gi yaram. Yow mi nga xam ne cat Dala topp sonal la lool, saabu Santana baax na ci lool, day mel ni baaraas ci sa kanam, làmmiñ, bët bu aay, lépp moo ci aay. Yow mi nga xam ne ndoxum siti dala sonal lool, kii moo ci gaaw, saafara baa ngi. Waxuma ko, ñi ko xam te ràññee ko te yàgg koo jëfandikoo ñoo ko wax. Moo tax ma ñëw ngir baaxee la. Yow mi nga xam ne sa yaram day xasan, foo tollu da ngay wokkatu bay bëgg a dee, ni ki xoos miir, soo jëlee saabu bi di nga tàggoog loolu. Lii de xéwal la, lii de cant dong la. Aba jadda sant na frotté bi baax ci yaram, mag, xale, fépp fii métti mën nga ko fa diw. Foo ko diw, waxuma la raay mu sedd, waaye teg mu ne nooj ko laa fa gis. Yaa xam nga am lakk-lakk mbaa sa doom wala góom ak fu mu ko mënti am, moo xam mi mag wala xale, boo ko jëlee mu daal di koy faj ci sens yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg doxantu ba fi ñu nekk, ñoo ngi nekk Kër Massar, termisu 54 bi ci unité 15 bi, mu ngi jàkkaarloog pharmacie Pascal. Yow mi nga xam ne mag dala dugg, nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul, yow mi nekk si sa liggéey ak ci loo mën di nekk, nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul, mën ngeen jokkoo ak borom jëf gëg gindi gi, di ko Yàlla baaxal, di taxaw ci jàngoro doomu aadama yi. Mën ngeen koo woo ci numéro yi ci 33 959 38 07 mbaa ci 77 822 10 86. Lii xewal dong la, jàppandal la, waaye yokkute dong la, wér gi yaram la, saafara la. Nit ku nekk war na xar tànk tubayam ci wér gi yaramam, ndax sàmm nga ci sa yaram, yow am cawaxte di gën a yëg sa bopp ci looy mën di yëngu, dafa bokk ci dundal sa bopp. Lépp lu ma la limal fii, boo ko sentiree ci sa yaram, dawal gaaw. Du gis nga lii nu mu yànjee? Waaw, xaaral ma dugg ci biir ndax ñam li ci biir. Seen poulet baax na. Seen pizza baax na. Seen fatay complet baax na. Seen burger baax na. Li ci neex, kay ma wax la li ci neex, li ci dàq ba gën a neex. Am nañ fi pâtisserie, boulangerie boo xam ne dañuy defar ay mburu yu neex yoo xam ne da ngay sàqar mi bay bëgg a dee. Ah, xoolal bii fast food, lépp loo bëgg ci xeetu restauration, boo demee daal di ko fay fekk. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di nekk couple, mën ngeen fa doxantu, ñu daal di leen yégal ci kaw. Ah jongoma, fii neex na la. Xoolal nu muy yànjee te taar lool, fu la neex ngay toog te dara du la déranger. Li ci gën a neex mooy yéen marié yi mën ngeen ñëw, ñu daal di leen offrir ay lekk yu mucc ay. Ah sama jongoma, waaw sama jongoma, xoolal fi nga téye, sexal ma boobu. Fii boo fi ñëwee di nga kontaan, ndax dañu lay dalal ci dal bu mucc ay. Danga fi fekk ñu qualifié te mën seen liggéey, boole ci set lool. Lépp lu ñuy def dañ ciy xool wér gu yaramu doomu aadama bi, ndax seen serveuse yi dañoo set loolu te jongoma. Oh, kaay leen, kaay leen ñam li ma ñam. Boo leen fi bëggee ñëw, ñu ngi nekk ci hôpital bu mag bi bu Kër Massar, jàkkaarloog école Excellence. Yéen suñu client, ñu ngi leen di jaajëfal, di feddali suñu kóllëre ak yéen, di leen wax dal leen ak jàmm.